Pharmacie bi jënd ak garab ba ñëw fekku mag bi, xanaa koy dox ba feebar nga mën a toog.
Médecin bi nee na paa bi feebaram bii mooy loolu quoi, bu dundee weer si lay yem.
Yow dara jotu la, tension rek moo la jàpp, mais ça va léegi.
Ah waaw, léegi nag bu deewee ma ak sama rakk bi waxtaan nañ ba pare, du ñuy jaay kër gi, miraas bi quoi, du ñuy jaay kër gi. Léegi daal yow bul wax kenn dara, waaw, bàyyil ma gën a feebar gën a bon.
Man de nijaay, xam nga lan laa bëgg? Nga jóg dugg ci kër yi benn par benn nga baalu leen àq.
Yow mënoo maa bàyyi, lan laay dox di dugg ci kër jàmm naan damay baalu ci àq nii mel ni ku yorul. Ah man maa yoreel kenn àq ba wër ci kër gi naan damay baalu ci àq. Damaa seetlu ba léegi fu ma toog rek nga ñëw uuf, lan la lu xew?
Yow kay laay, sama yaay dalaa bàyyi, yow doo fi ñëw doo def dara. Waan sama turandoo.
Waaye man de sa tante sax moo may sonal pour ma ñëw fii, dama koy bëgg nag, may xam nga rek job bi duma ko may quoi, moo tax.
Ah yow kay job bi war na la koo may nag. Ah nijaay, yow kat du la dese daa bëreetul, moo tax bëgguma nga deseel kenn benn àq.
Ah kon yow daal sama dee gi ngay xalaat. Waaw xalaatal bu baax, man waxuma loolu sax. Ane waa
Nijaay de Omar coroom bi la seeti, mooy ku muy wax fan yëpp moom la bëgg takk, kooku la dem.
Ah Omar daa génn. Waaw bu ñëwee nga ko sa bàyyi soxla na la. Xaaral Issa gisoon naa ko fii. Issa Issa.
Ah.
Waaw kaay yow.
Turandoo mi ngi fa, mi ngi ci jàmm bu baax. Non yéen duma leen bàyyi, duma leen mës a bàyyi. Yow xam nga ni sama jabar yoonu Yàlla nga.
Yaa mën a sóob sa jabar yoonu Yàlla fan. Docteur ban bëgguma yii de, ba may ñëw dégg naa la ngay wax naa ay jabar yoonu Yàlla. Kii man dama koy waaye takk. Foo yow ma li nga wax nii.
Waaw mais Omar yow calme-toi. Yow boo ñëwee fekk ay nit, la moindre des choses mooy nga nuyu leen ba pare sax.
Loo xam si dofe lakkal ma rek, takkul bàyyiwul. Nee na de pàppam lay xaar mu dee mu takk ma, ma ne lii masuma kaa gis.
Waaye papa maa ngi jégalu de, équipement bi laa doon takk quoi.
Waaye Issa tamit nag ñun boo nu rusatul nga rus Yàlla. Sa équipement bi moom pour lan la ah?
Waaye pa dama bëgg commencer entraîner quoi, parce que dégg naa Europe waaw football ma fa gën a dox.
Waaw baax na, xam nga lan la, jaaral côté Seras fekkee da ngay dawi nga wutal ma fa xar mu ndaw nga ñëw joxal ma ko si impaañ mi mu defal ma ko añoo. Waaw sànq dama seetaan rappeur yi, benn rappeur bi ni nooy ndawal xaw ma la neexal lekk añoo. Waaw sama xel nekk si añoo waaw.
Waaye père lu mu demee nii, est-ce que doo bàyyi ba peese xar bi day xaw a métti de père.
Ooy ma Issa, yow yaay sàkku sama ngërëm, man léegi ma dem. Waaw sama ngërëm nag fekk nag bëgg nga ko, mooy loolu lu ma la wax rek defal. Waaw toppal sama bànneex fii ba ma la am fii jóge. Waaw loolu rek la.
Waaw garaawul, am na lu ma dajale woon pour préparer tukki bi quoi, mais comme yow boo fi jógee bu du jaayee kër gi ay millions la, garaawul bàyyi bi génnee loolu rek jëndal xar bu ndaw.
La docteur bi mooy faj sama papa, moom xam nañ sama papa léegi mu dee ma takk la, mu ngi nii, wax ko sax na mu gëm ko, wax ko docteur, wax ko rek mu gëm ko.
Non loolu moom secret médical la, loolu moom duma ci wax. D'ailleurs ki ne maa ngi ñëw dem sax, on se voit à la prochaine incha allah.